Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Daaray Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir gi nga xam ne mi ngi nekkee ci Tiib, di daara ju ñuy jàngale alxuraanul karim ak tarbiya ndongo yi, nekk na daara joo xamante ni bari na ndongoy tarbiya yu nekk jamono ji ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha jaar nañ ci jile daara. Mu nekk daara joo xam ne it jëwriñ yi nga xamante ni dañoo mokkale ci yeneeni daara daañu leen indi fii ci Tiib, daal di leen tarbiya bu baax a baax. Am na jëwriñ yu bëree bëri yoo xamante ni jamono bi ñu ngi ànd ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko jàppale ci liggéey bi, jaar nañ ci daaray tarbiya ji nga xam ne moo nekkee ci Tiib. Bokk na ci ña fa jaar di Mountakha Ndiaye Gabon bi nga xam ne moo yor académie Minane, jot naa jàngale ci daara ji waaye it tarbiyewu na fa. Ak ñeneen ñoo xamante ni am nañ ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir bam yeewi leen. Daara ji nag am ay tool yu yaatu yaatu yoo xam ne at mu jot dañ fay bay. Moo tax jëwriñ yi nga xam ne jot nañoo jaar ci daara ji, ñoom ñëpp ñu dajaloo ñëw ci Tiib ngir dem ci mbàccum gerte gi nga xamante ni woote woon nañ ko fa. Di liggéey bu am solo boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne jot nañoo jaar ci daaray Tiib ji, di daaray tarbiya ji, dañ koy def ak mbégte, ndax liggéey bu am solo boo xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir tàggat na leen ci ginnaaw bu mu leen jaaralee ci mboolem daara yi nga xamante ni moo di ay daaraam. Liggéey bi nag ànd nañ kook mbooleem ndongoy tarbiya yi nga xam ne dañoo nekkee ci kër Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Liggéey bi nag ñu def kook Pastef ba lépp loo xamante ni waroon nañ ko fa bàcc ci tool yi, ñu daal di koy liggéey ci liggéey bu am solo. Serigne Abdou Lahad Diop am na kàddu yu am solo yoo xam ne leeral na ko ci, bokk ci ñi nga xam ne jëwriñ lañ ci daara ji te it di fa jàngale alxuraanul karim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Salaamaaleykum Sëriñ Muntaxa, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di la bégg bu baax a baax, di am mbégte ci teew gi nga teewaat fii ci daara ji, daara Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di daara Sëriñ Tuubaa. Waa dañoo xëy di bàcc tey tool bi yi ñuy ne 45 naaf la. Ñu xëyee 9 heures rek léegi ci midi mooy doog egg nii. Naaf yi mujj yi ngay fekk nii moo tax ñu àndandoo ko, waaye dañ doon def kenn ak naaf ak ñaar ak naaf, waaye 45 naaf daal lañ bàcc bi ñu xëyee léegi ci 9 heures rek midi. Di benn tool nag, buñ ci jógee bu ëllëgee ñu jàllaat beneen tool ba koroog muy man ñeent, ba man ñeenti tool, ñeenti tool mooy ñeenti daara yi. Loolu lañ xëyee tey. Waaw, daara ji moom comme ni nga ko xamee woon, ndax yow ñoo àndoon liggéey bi fi nga newoon ci daara ji ba sëñ bi ñaaral la nga nekk ci li nga nekk. Kon kan xam nga daara ji liggéey ak jàng rek la ñu boole, ni ko sëñ bi santee, xëy ca tool ya gont, xëy ca tool ya gont ci njàng mi, boole ko jàng ma rax, jàng xam-xam, jàng xasida, comme ni ñu ko fekkee ci daara Serigne Saliou la nga xam ne sëñ bi tarbiya da ci roy Serigne Saliou, nee na Serigne Saliou la ci roy. Ba tax na nawet bi lu ñu nekk ci liggéey, dañuy xëy ca liggéey ca tool ya di gont sa njàng ma di jàng. Bu ngoonee ñu jàng xam-xam, bu guddee ñu jàng marax ak di jàng xasida. Waaw, bu wér bu wér am nañu fi mokkale. Loolu sax Sëriñ Muntaxa yow da nga ci xam lu bari, ndax newoon nga fii di jàngale it boole ko liggéey bi. Ñu ngi fi mokkale alxuraan, ay lim mokkale nañ fi ba ci jamono ji ñu toll rek, ñiy beqee, ñiy beqe, ñiy bind kaamil, ñiy bind kaamil. Ba fi sëñ bi mujjee rek bindal nañ ko kaamil boo xam ne 12 ñoo bokk bind ko, sëñ bi ñëw ñu jox ko ko, mu am ci mbégte baax a baax. 12 ñoo bokk fii ci daara ji bind ko, kon kenn juróomi isib ngir mën ko hadiyal sëñ bi bu egsee. Kon loolu day wane ne ñu ngi jàng alxuraan di ko wattu ci njàng mu wér. Waa ñu ngi jàng xasida, am nañ ay kuréel, toll na ci ñeenti kuréel ak tout tànk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne dañuy sekkar ak yooyu. Saa buñ jàngee marax ba wàcc, nekk ci kuréel yi di jàng ba guddi, ñu daal di tëreeti, ñu dem ba fajarati, ñu jógati delluwaat ca liggéey ba. Noonu lañ koy defee. Tool bi, tool yi ñeenti tool la, ndax ñeenti daara la. Dëgg la, dañ koo boole ci benn daara lépp, waaye ñeenti daara di ñeenti jëwrin. Sëriñ Muntaxa Ñaan, sëriñ Serigne Ndiaye ak Sëñ Alaaji ak man mii di wax ak yéen, ñeenti jëwriñ la di ñeenti tool. Comme tool bii ñu nekk ni nga ko gisee muy naaf yi ñu bàcc, bu ëllëgee dañuy demaat beneen tool boo xam ne kem lañ bàcc fii loolu lañ bàcc foofu, bu ëllëgee ñu jàllaat, bu ëllëgee ñu jàllaat. Noonu lañ ko defee. Ñeenti tool la yoo xam ne nii daara ju ne la ngay bay ci dugub ak la ngay bay ci gerte, une tonne yi gerte ak 10 hectares yi dugub loolu la ñuy bay. Waaw, di sant sunu borom subhaanahu wa taala, di sant Serigne Touba wér a wér ci tawfiixal gi ñu tawfiixal ba boole ñu ci ak njabootam, dafa ñu tawfiixin ñu nekk ci bërëb bii di ko liggéeyal, di ko ñaqal. Te loolu doon loo xam ne ni tawfiix moo ci boole nit, waaye du ku ko bëgg rek am ko. Li mu bëgg ci ñun it yéene ko ci ñun, mébél ko ci ñun, yaakaar ko ci ñun, ba tax mu andi ñu ci bërëb bii, lépp yàlla na ko amee na mu ko bëggee ci ñun. Te weesuwul mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sax ci jaamu yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu rek, loolu rek la. Ndax liñ ci ñaq sax, liñ ci ñaq lépp di ko bay, loolu amu ci soxla. Ndax sëñ Alaaji Baara ma fi nekk, sëñ Sidi Muxtaar ma fi nekk, buñ masaan bay ma noppi day jël 200 barigo yët leen ko, la ca des ñun ñoo koy dundewaat. Kon day wane ne nekkun dañuy kii, waaye dañoo bëgg ñu jariñu, dañuy bëgg ñu jariñu. Nga xam ne li ñu fi dunde, buñ joxee Sëriñ Tuubaa li muy jox Sëriñ Tuubaa, li ci des lépp ak dimbali ñi nga xam moo yor seen dund ci ay magi taalibe yëpp, li ci des lépp ñoo koy dundewaat ba egsiwaat ci nawet. Di la sant di la gërëm ci ñëw gi nga ñëw ci bërëb bi nga xam ne ñoo fi nekk na woon, nga xam ko bu baax a baax baax, nekk fi di sàkk ngërëm yàlla ba am ko. Ñi am mbégte baax ci ñëw gi nga fi ñëw. Di la ñaanal yàlla lépp loo xam ne yéene nga ko te bëgg ko, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Jërëjëf.
أيس مني اللعين والقلا ربي بمن كتابتي تنمي ولا كتابتي فاقت سيوق تربية وكل خير وسيوق ترقية. ردت كتابتي بسن الله لغير ناوي كل جان لاي. مد لي الأكرم تيسيرا يفوق قلي ويبلا جاري رفيق. من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا مديا بما كخدمتي بدا. فغروا الدلال والإدلال ينقاد لي منه بلال.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.